Kon Aliou Dieye ngeen di seetaan bu baax a baax. Ñu demaat ak Tektal TV, régie Baye Massamba Diop ci régie bi. Ñu demaat xooli beneen élément bu mat ba 24 minutes ah ak Aliou Dieye, ñu xoolaat fa jaar ak gars yi.
Waxal ak man balaa ma départ. Waxal ak man balaa ma départ. Allah la ilaha illa huwa al-hayyul
La ilaha illallah.
Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi ndax da ngay noppi wala doo noppi? Ndax da ngay noppi wala doo noppi? Ma ne ndax da ngay noppi wala doo noppi laa wax. Ndax da ngay noppi wala doo noppi? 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 Da ngay noppi, da ngay noppi laa wax. Ndax da ngay noppi? Da ngay noppi, da ngay noppi. Eh eh, rek leen, rek leen, rek leen, déglu rek leen. Maa ngi départ de, maa ngi départ de. Rek leen, déglu ma, maa ngi départ de. Wàccul, wàccul, su la neexee nga wàccul, suñu yoon nekk fii. Wàccul, c'est ma fou, wàccul. Déglu ma wala déglu, wàccul kay moo gën a yomb kay, wàccul sama yoon. Yooyu yëpp génnewu la ci ay wayaay, yooyu yëpp génnewu la ci. Déglu ma rek ñu wax. Baax na, kon ma lakk la tuuti yow. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Bàyyi sama dëkk bi, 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 suma dëkk bi, suma dëkk bi, foofu laa dëkk, foofu laa dëkk.
Waaw, xam naa loolu. Sa gàlle bi, sa gàlle bi du ma ko bàyyi.
Waay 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 waay
Noo mën a toppee mag, noo mën a toppee mag.
Foofu laa dëkk yow. Waay waay waay.
Lay kil nga naan ma wala kil.
Foofu laa dëkk, foofu laa dëkk.
Xam naa ne fi nga dëkk.
Waay
Xam naa ne fi nga dëkk, dama lay rey.
Waay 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 waay.
Gàlle bi la, dama lay rey, dama lay rey de, dama lay rey de. Fii nga dëkk xam naa ko. Dama lay rey de, dama lay rey de. Dee nga nag tey, dee tey la tey.
Waay Waay.
Tey la tey. Tey la tey laa la wax, tey la tey.
Waay, lu ma indi fii? Lan moo ma indi fii? Lan moo ma indi fii?
Loolu laajte ko,
Lan moo ma indi fii? Waay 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 waay.
Waaw, xaw ma ko
Lan moo ma indi fii? Waay waay, maa ngi dëkk, waay waay, foofu laa dëkk, foofu laa dëkk, waay waay.
Waaye maa ko xam.
Bàyyi sama dëkk bi, bàyyi sama dëkk bi, waay, bàyyi sama dëkk bi.
Dama lay rey de.
Waay waay waay, bàyyi sama dëkk bi, bàyyi sama dëkk bi.
Eh eh
Waay waay waay.
eh Noppi.
Waay waay waay.
Allahu la ilaha
Ay, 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 sama dëkk bi, ah. Waay, ay,
man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati
La ilaha illallah. Laal nga ma, laal nga ma, bay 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 bay, laal nga ma, waay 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 waay, la ilaha illallah. Waay waay waay, bay ma, bay ma, baal ma, baal ma, Waay, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma.
Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi Waxaguñu maa ak yow, waxaguñu maa ak yow sax. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Tey laay teg loo xam ne doo ko gis, da ngay bandi bandilu ab mag nga dugg ko nii ba mu nekk màgget nga
Waay waay waay, yàgg naa ci, ay, yàgg naa ci suma néeg bi, sama néeg bi, sama néeg bi, waay.
Dafa boo si yàggee rek.
Waay waay, sama néeg bi, sama néeg bi, ay ay, sama néeg bi, sama néeg bi, ay ay.
Dafa tax nga moom Dafa tax nga moom boo fi yàggee rek.
Sama néeg bi, sama néeg bi, ay ay. Sama néeg bi, Sama néeg bi,
Dafa tax nga moom ko, dafa tax nga moom ko. Boo fi yàggee rek, boo fi yàggee rek.
Waay waay waay, sama néeg bi, sama néeg bi, Sama néeg bi, foofu laa dëkk yow, foofu laa dëkk.
Dafa tax nga moom ko. C'est pas fou, c'est pas fou.
Foofu laa dëkk de, foofu laa dëkk de.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wal ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna.
Yàgg naa fi, yàgg naa fi, bàyyi sama néeg bi, bàyyi sama néeg bi.
Foo ko duggee, foo ko duggee?
Waay waay waay, jaw ba, jaw ba, jaw ba, jaw ba, jaw ba.
Ñoo tudd?
Jaw ba, jaw ba, jaw ba, waay waay, jaw ba, Jaw ba.
Noo tudd? Noo tudd? Noo tudd? Maa ngi départ de. Kër gi kay dama koy toj tey. Noo tudd? Noo tudd? Bu la neexee wàccul sama kaw sax, c'est ma fou. Noo tudd? Jox ma sa tur.
Waay waay waay.
Jox ma sa tur, noo tudd?
Waay waay.
Noo tudd?
Waay waay.
Maa ngi départ de.
Waay waay.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun. Jox ma sa tur vrai.
Waay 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 waay.
Al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu
Maa ngi bàyyi sama néeg bi, bàyyi sama néeg bi, bàyyi sama néeg bi, bàyyi sama néeg bi, yàgg naa ko. Bàyyi sama néeg bu yàq sama néeg bi, bu yàq sama néeg bi, bu yàq sama néeg bi, bu yàq sama néeg. Maa ngi dëkk, maa ngi dëkk foofu ci biir bi, ci wet yi, gannaaw gi, gannaaw gi, gannaaw gi, maa ngi dëkk ci ginnaaw gi, foofu laa duggee, foofu laa duggee tey, maa ngi ci wet bi, maa ngi ci wet.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. Sa tur laa laaj de, sa tur laa laaj, sa tur laa laaj, sa tur laa laaj, sa tur, sa tur laa laaj, sa tur laa laaj man. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wax ma sa tur. Wax ma sa tur. Wax ma sa tur.
Jawbe laa jógee, Jawbe, Jawbe.
D'accord, Jawbe nga duggee, Jawbe nga ko duggee.
Jawbe,
noo tudd? Noo tudd laa wax, noo tudd? Noo tudd? Noo tudd? Noo tudd? D'accord, noo tudd? Noo tudd? Noo tudd laa wax. Maa ngi yokk safara si de, maa ngi yokk safara si de, maa ngi yokk safara si de. Noo tudd? Wax ma sa tur. Maa ngi yokk safara si de, maa ngi yokk safara si de, maa ngi yokk safara si de. Noo tudd? Wax ma sa tur. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله أمثال الناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله أمثال الناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة زجاجة كأنها كوكب. Moomoo fi dara, waxal sa tur. Moomoo fi tus. Yaramu jàmbur la, yaramu jàmbur la, moomoo fi tus, waxal sa tur. Tus nga fi moomul, waxal sa tur. Dama lay rey de. Man foofu ma de. Wax sa tur ñu waxtaan ma ak yow. Ma génne la wala ma rey la. Waxal sa tur ñu waxtaan ma ak yow. Sa tur laa soxla, wax ko, wax ko, nga expliquer ma foo jaar ak moom yëpp. Dal leen sax. Waxal. Waxal, waxal ak man.
Bu ma rey, waay, waay, bu ma rey, bu ma rey.
Ça dépend ci yow rek. Waxal sa tur. Waxal sa tur. Waxal sa tur, noo tudd? Waxal sa tur, noo tudd? Waxal sa tur. Waxal sa tur, dama lay rey de. Waxal sa tur. Da ngay dee de. Waxal sa tur. Bàyyi li ngay def waaye nag. Bàyyi li ngay def waaye.
Daf maa dugg.
Waaye bàyyi li ngay def nag.
Maa bëgg
Waaw, bàyyi li ngay def nag. Bàyyi li ngay def. Man nekk ma fi di fo de. Bàyyi li ngay def. Wala nga fay portable bi. Def ko mode avion, dootul waxati.
Mode avion laa def.
Ah, boo ko def mode avion, kan moo lay woo? Kenn du la woo. Def ko mode avion. Saraxuma la. Saraxuma la. Xalaatuma ko. Xalaatuma ko. Xalaatuma ko. Xalaatuma ko. Jàpp nit dara dëkk moom moo ko moom noo ko dëkk ci yaramam bi ba mu màgget nga naan ma sarax. Ndax ma sarax de. Ma ne waxal ak man. Noo tudd? Noo tudd? Ah? Ah? Sa tur. Sa tur joxe ko. Nga ne? Luy? Da ngay tuub, da ngay tuub, da ngay tuub par force. Da ngay tuub par force. Da ngay tuub par force. Waxal sa tur. Waxal sa tur. Da ngay tuub par force. Da ngay dee de. Dama lay rey de. Dama lay rey de. Dama lay rey de. Waxal sa tur. Dama lay rey de. Waxal sa tur. Saraxuma la, faalewuma la, calculé ma la. Moo wax la ko nag. Dama lay rey de. Wax tur bi, tur bi, tur bi, waxal tur bi, tur bi ngay wax. Noo tudd, noo tudd, nan la? Noo tudd, noo tudd? Ñu la doon bay bay la rek, yóbbu la ci ay nit ñu lay bay bay la. Dama lay dajal loo xam ne mosoo ko daj.
Xaaral ma daw, xaaral ma daw, xaaral ma daw, Daw.
daw.
Daw lay lay li la yow ñu ne la ciix nga naan da ngay daw.
May ma ma daw waay, may ma ma daw.
رميت ولكن الله رمى.
Sama yaay day dee. Danga kaa rey. Ah, damay laajte.
Yow yaa gën a muuse di ñi fi mas a ñëw yëpp, yaa ci gën a muuse. Sa yaay, yaa ngi dégg mu noyyi, yaa ngi dégg mu ngi yëngatu.
Nee na.
Ma bàyyi ma liggéey sama liggéey, ma bàyyi ma liggéey sama liggéey. Waaye nen nekk du dégg lu doo pare. Sa yaay bul, sa yaay yow war nga xalaat ni rey ko moo tax nga ñëw fii.
Rey bi ma dégg ngay wax moo tax.
Waaw, rey bi yow du jinne laa fi nekkal sànq ba tey.
Damay laajte daal.
Waaw, nu may rey sa yaay? Lu moo tax ma ne daal yow dama ma jaaxal daal. Lu xalaat loolu rek moo ma jaaxal. Et puis man dama fay def lu ko mën a rey moom si boppam nit.
Waxuma da ngay
Xanaa naa yor jaasi wala ma yor paaka wala ma yor dara ci biir nit ñi ngi yor dara. Moo tax ma ne la dangay xalaat kay balaa ma nga may posé question moom question kay war ma ko posé, dangay xalaat kay lan la.
Waaw, baax na.
Sa yaay ngi noyyi, mu ngi yëngatu. Yow gisoo ma yor paaka, gisoo ma yor jaasi, ñaa ma sama yaay dama koy rey. Ah, yow mii da nga am affaire de.
Xanaa yaa ko dugal ci man.
Yow mii. Yow mii.
Affaire yooyu yaa ko dugal ci man.
Mais yow nit nga wala lan? Nit nga xam man lan nga xam.
Damay laajte rek.
Ah, dama xam ne kat yow li ngay xalaat nii du ko xalaat. Yaa ngi nii, sa yaay mu ngi nii 0 mètre. Nga ne ndax sa yaay.
Jërëjëf Baye Massamba Diop, jërëjëf docteur Wade, jërëm leen Petit Sow, yéen ñëpp gërëm leen bu baax a baax a baax. Aliou Dieye, kii tamit xaw nga ci jël temps de, nu mu demee noonu?
Waaw, kii Yàlla dafa dogal nag benn mbir. Mooy moom dafa wër, dafa dajal àdduna. Fu nekk dugg na fa. Wax dëgg Yàlla, ñi may dégg fii nii, ñoom bi ñëwee wax nañ ma ne jaar nañ foofu. Mais Yàlla dafa dogal aussi doole yemul. Te ñun aussi li ñu yor dañ ko wóolu, gëm ko, xam ko, togg ko, topp ko ba xam ni dëgg rek moo ci nekk, leneen nekku ci. Yàlla def na bi mu ñëwee ñu daaneel ko. D'habitude nag daan na daanu feneen. Mais problème bi moom daawul deñ.
Daawul deñ.
Moom mu ni ma fële la ko duggee, waaye fii waaye jawbe.
Jawbe.
Man ma jawbe la ko duggee, dafa ko bàyyi ba mu ñëw ci teen bi di root, mu jaare ko ginnaaw dugg ko. Bu ba mu ko duggee nag ba léegi, meer la ndeysaan bu jël ay at, mais du ko yërëm. Day ñëw di ko dóor, di ko métital. Moo taxit aussi ñun bi ñu ko jàppee rek, man loolu laa leen di wax quoi, def nañ ko lu doy waar.
Mbugal nga ko daal.
Waaw, mbugal nañ ko mbugal yu tar. Man même jinne bu nangoo ma tubal ko génnee ko.
Waaw.
Non, dama lay mbugal.
Mbugal tar.
Non, parce que
Mais mosuñu laa jéem a sot wala?
Loolu wax naa la bële passé ni la si lañ dëkk, mais problème bi mooy man du ma leen di lijjanti. Te ñoom ku ma ci jéem a lijjanti rek, non, doo egsi.
Doo egsi.
Kooku moom lu ma leer la. Parce que ñu bëree si ñoom jéem nañ ko, sottiwul. Kooku loolu moom man maa ko si wax quoi. Léegi boo ko defee nag moom
Mais ñoom doo dawal jéemal nga dawal oto ñuy jéemi pexe yëpp ci sa oto ak yooyu wala?
Mais loolu c'est faux. Loolu man kii nu mu tudd encore, kii sëñ Cheikh.
Waaw.
Xam nga dañoo war a jël benn jour ñu def journée man ak yow.
Waaw, jeex na.
Question yi gars yi di wax noonu di dof doflu. Yooyu c'est faux, loolu du dëgg.
Ah, kon jinne.
Mais bu doon loolu, oto yëpp këpp nañ. Mais loolu du dëgg.
Ah bon?
Loolu c'est faux, loolu du dëgg. Man mi maa ko wax fii, loolu du dëgg. Jinne bu mënoon loolu, sëñ Thia, oto yëpp këpp nañ. Jinne bu mënoon oto bu mu gis ngay kii nag mu dem, oto yëpp këpp nañ. Loolu wut kat xaalis rek ñoo koy wax, loolu du dëgg. Du dëgg. Voilà, je te donne un exemple. Bërki démb Ndiaye, Ross Béthio lañ ma oowee. Ni ma benn waay mu ne ma damaa seetaan Tektal. Sama doom bi dafa daanu, élève la, day jàng. Ma ne ko ndax mën ngeen ko indi? Mu ni ma non, xale bi nee na bu ñu ko indee day këpp oto bi.
Day këpp oto bi.
Waaw, fii nag fii ñu toll nii si kër gi, juróom benn nit moom mënaluñ ko dara. Mais nee na bu ñu ko indee day këpp oto bi. Ma leen ah bon? Ñu ne waaw. Man leen day dama kii rek, man leen waxul dëgg.
Waxul dëgg.
Day kàcc.
Day kàcc.
Benn bi mooy loolu. Da leen di nelawal.
Day fen tamit.
Waaw, mooy noonu. Beneen bi man leen, gis nga, ma ne ko góor gi. Gis nga bis boo ko xawee yërëm tuuti en tant que sa doom la, bu ci kanam yi la lay gën a sonal. Xam nga nooy def? Bu comme si personne ñoo koy téye muy kii, yeewal leen loxo yi, yeew tànk yi, luy oto indil ma ko, ma génnee ko.
Nga dijjanti ko.
Immédiatement ma génnee ko. Mais gis nga booy bi, malheureusement vidéo dama ko bëggoon indi nag, mais malheureusement moo témoignage moom, témoignage am mu ngi fii, dinañ ko jàllale, mais ak booy bi yëpp quoi. Mais dañoo enregistré vidéo pare, ñu pare vidéo bi ni mes. Il pare nag, man bi ma kiiyee, man maa déclenché woon affaire bi, jox sa waay moom tam mu téye rek.
Mu téye rek.
Nekk dara jàllul.
Ndek dara jàllul.
Tu vois, xam nga léegi biñ ko indee, ñu dugal ko ci salle bi, guddi laa la wax. C'est pour réconforter li ngay wax nii. Ñu indi ko ci salle bi. Bi ñu ko indee ci salle bi, ma ñëw ni tër toog wax ak moom, ni leen ñi yeewi ko. Gars yi xool ma, man leen yeewi leen ko, ñu yeewi ko. Nii la def loxo bi, loxo yi la may jàng di ko jàng, muy yuuxu, may def li may def ba ma pare, bul ma rey, bul ma rey. Dama bëggoon vidéo bu jàll, malheureusement.
Déedéet.
Ah non, dama ko génnee, moom nangu na génn. Dama ko génnee, mais c'est pour te dire que nii. Mais li mu leen waxoon anamu bi mu ñëwee, ma laaj ko, ma ne ko yow lan moo waxoon, lan moo tax nga ni gars yi bu da ngay këpp oto bi? Mu ne bañ a ñëw fii rek sa waay.
Kon daal waxi jinne yu wóorul yi moom jinne baase waa. Lii tamit da nga dégg tamit ñu naan koo xam ne que bu ñu yomee garabam bitim réew te mu jinne yàq ko ci yoon bi, loolu tamit mën na nekk.
Waaw, loolu mën na nekk.
Yàq garab.
Yàq garab bi mën na nekk. Mais dafa am ñoom li ñu am doole. Yàlla dafa leen wutal ay limites. Xam nga suñu borom
Mais sëñ bi bu aaree garabam bu baax mu yàq ko lu yomb.
Ah.
Wala mu yor alxuraan ju wóor.
Non, c'est que parce que man li ma la mën a wax, li tax man la wax loolu, man sama jaaru jox naa ko nit ba tàyyi. Jinne jël ko.
Jinne jël ko.
Waaw, sàkkal ko pexe, wax naa ko fii, dugal ko si douche wala mu dugal ko fenn. Ci lu leer, ci lu leer. Xam nga léegi nag garab bi sëriñ bi mën a aay, mais bu eggee ci loxo yi, man foofu laa gën a yaakaar, bu eggee ci loxo yi ki feebar, jinne yi mën nañ ko yàq.
Mën nañ ko yàq.
Surtout nag bu fekkee jinne bi am na liaison ak nit kooku, c'est-à-dire que am na droit ci nit kooku, mooy am na pacte bu leen lié ñoom ñaar.
Bu leen lié.
Pacte bu leen lié, jinne boobu mën na yàq léppam. Mais bu fekkente ni jinne boo xamante ni na mu duggee si moom duggin bu simple la, gis ko rek mu neex ko mu dugg ci moom, yooyu mën na ci bañ a àgg quoi, mais loolu moo mën a nekk.
Non, Aliou Dieng, il faut ñu dem Europe.
Loolu mën a nekk, waaw.
Nga daaneel tubaab yi ci wàllum rab ak xeet boobu yëpp da il faut ñu ànd ak Tektal TV. dem Nga daaneel leen bu baax a baax ah.
Ñooñu ko ëpp nag. Ñooñu ëpp ay rab foofu.
Ah, ñoo ëpp rab foofu.
Ñooñu ëpp ay rab foofu.
Aliou Dieng, léegi ñu demaat xool comme li muy wax nii. Man bu may def ak émission nit nekk en l'aise rek mooy kii yabuñu ma ngir moom. Man bu ma yabul ngir yow rek, bu may wax ak yow damay nekk en l'aise. Mais bu may yab ngir yow rek, bu may wax ak yow tamit damay calculer li may wax bu baax a baax. Gis naa ne nag ñi koy sant di ko gërëm ngir moom bari nan. Te da yërmande bi ak côté jaaro bi, côté boobu yëpp, jaaro bi dinaa ci ñëwaat. Mais ñu dem xooli nit ñi nga xam ñi ngi lay sant ak gërëm fi ngay jaar ak ñoom, ñu dem ñoom.
Te ma yeewu. Kii naa ko.
Activité mi ngi dem.
Atumaan, jógal as, jógal, jógal.
Xool bi.
Waaw, looy def foofu?
Lu fi indi?
Laaj ko gars yi lu la fi indi.
Lu fi indi?
Laajal gars yi lu la fi indi.
Lu la fi indi xam nga ko.
Laajal gars yi lu la fi indi.
Lu fi indi?
Jugal, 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 nga laaj gars yi lu la fi indi. Yaram bi naka yaram bi? Jugal toog, jugal toog, jugal toog, jugal toog. Yaram bi nu mu def? Yaram bi nu mu def? Wax ma nu mu def exactement. Wax ma ni mu def rek. Nu mu def? Yaram bi nu mu def?
Diis.
Ah.
Réponse bi voilà. Day xool ndax waa ji mooy dof doflu fi sama kaw am déet. Noonu la bu génnee yaram bi di diis gan. Bu génnee yaram bi dafay diis gan. Noonu ma ko waxee noonu lay demee. Parce que moom moo occupé woon ci yaram bi, moo fa toogoon. Partie yëpp moom moo doon doxal ci partie yooyu. Yi muy wax nii ci biir bi muy wax doon sànq bopp bi yooyu moo doon doxal foofu. Léegi il faut mu génn nag yaramam mooy commencé dox. Te du mën a ñëw rek dem. Moo tax day ñëw daal di diis.
Te lekk daawul lekk. Day am suukar la.
Day lekk nag. Fii dina lekk na nelaw. Bu neexee borom bi tabaaraka wa taala lekk lay def di nelaw. Carrément bu neexee Yàlla. Atuman fi mu nekk nelaw loolu na ko yàgg yàgg.
Ah waaw.
Waaw, nekk foon de.
Lan loolu yàgg.
Da doon nelaw rek.
Wallaahi.
Moom nag mooy feeñ saa yi di nelaw rek.
Moom rek mooy feeñ, waaw.
Waaw. Waaw, fi mu nekk nii bu nekkoon 50 ci biir, benn bi mooy nekk ci kanam rek. 50 yëpp kenn du leen gis. Mais bu benn bi demee rek nga gis beneen ñëw taxaw position. Noonu la ñuy def. Atuman, xam nga gars yi bi nga jógee kër ga yëg nga ko. Waaye ñi ngeen àndal la moom mu ngi nelaw rek.
Muy nelaw waaye loolu àndal.
Mu ngi nelaw rek. Waaw, jugal. Waaw, kii sa waay, dëkkal ma kii bi góor gi. Dëkkal ma ko góor gi. Tuuti na, dëkkal ma ko góor gi. Waaw, góor gi, waxal tuuti rek par rapport ak moom. Nu mu demee, xam nga yii ñun buñ koy def, yaa ngi dégg, dañoo wala ku la mën di booleeg ñun dañoo seetaan.
Man maa seetaan.
Yaa ngi seetaan. Voilà, mu dal sa xel nga indi.
Dama seetaan.
Waaw.
Man maa seetaan toog sama néeg.
Waaw.
Jàpp Tektal.
Tektal.
Waaw.
Waaw.
Si télé Leeral.
Waaw, Leeral, waaw.
Waaw, may toog seetaan sama néeg.
Waaw.
Ngay wax ak waa ji di wax.
Waaw.
Ngay wax ak waa ji, ma lay déglu.
Waaw.
Waaw. Kii moom, li muy wax nii. Muy déglu ba yàgg moom ay témoignage di wax. Ma ne ah, ma xel ñaar. Fi waa ji waxee nag numéro bi.
Waaw.
Ku ko soxla mi ngi si suuf.
Waaw.
May njëkkante di jël. Bu ko jël ñaar yëpp. Par yem si benn.
Dëgg la.
Jour bi ma jëlee kii bi nag, mu jour bi ma jëlee numéro bi. Si guddi gi. Si ay 5 heures yi ma doon ñu sonn. Moo ko jëlee nag. Toog. Ma yeewu suba teel. Yeewu ma sax ñi yee ma. Ni sa boy bi nekk di saa tool. Xanaa nag ñoom ñu doon wéer te ba daanu ma nga foofu di yuuxoo yi.
Waaw, waaw.
Man nga ni lan? Sama papa ji nekk foofu ni foog nga ñëw.
Waaw.
Ñëw seet si.
Waaw.
Ma ñëw xëy dem seet yi fa. Ñu koy jàpp muy féqu di daw ba génn néeg bi. Ma toog waxuma dara. Ma waxuma dara, ñu am ku ñu boole foofu. Mu laaj ñu 60 000. Jox ko benn sëriñ. Mu nekk fa am yi ñuy jox. Démb mu jox ma ko. Bu nu suuree. Mu tëdd. Bu nu génnee naan alhamdulilah mu ñëwaat. Ba tey.
Waaw.
Ba tey daal tey si bëccëg mu soxlaat mu yow soxlaat.
Waaw.
Rek mu génne sama portable.
Waaw.
Xool numéro yi, xool numéro yi. Walaay Yàlla xam ne ni man li ma xam nga dama la bippi.
Dama bi waaw. Après laa la woo man.
Waaw.
Waaw.
Xaw ma nan laa def.
Waaw.
Dama booy bi dafa toog nii dëju.
Waaw.
Ma génne numéro ah ñu kii di sëriñ bi maa ngi seetaan.
Waaw.
Ma daal di taal portable ci sa tur. Pour ma ne ko xool yow xam nga kii xoolal kii di sëriñ la.
Waaw.
Ma ne xool ne xoolal sëriñ bi kii di sëriñ mooy xool lu yàgg.
Waaw.
Nga ne lu xaw daal.
Waaw.
Moom am na sama benn waaj nekk foofu ma ne kii di xoolal maa ngi koy wax parce que boo gisee maa ngi doon woon photo. Portable ma ne kii sëriñ la xaaral ma xool comme jinne yi ñoom da nga xam sëriñ.
Waaw.
Ma ne ko mu koy xool mais lu xaw dal. Moo ma delloo portable bi. Mu jógaat yëngu. Rek ma jóg ma nga woo.
Waaw.
Waaw, ma jóg.
Dëgg la, dama jàppoon si.
Waaw, ma jóg dem si paa bi ne ko paa kii daal sëriñ bi maa ko déglu. Maa ko déglu si télé mu naan jinne yi lu am doole la ñu ñëwee ñii la leen def. Te ñu ko te moom mu waxal ak moom. Paa bi loolu lay waxal. Nag mu wax loolu mu waxal ko rek ma ne ko kon kay paa bi ni ma lii kay boo ko xamul bu yàgg man ko pourtant nag numéro bi ñu ngi si man mais mënu ma woon tëb rek joxe. Jëloon naa numéro bi yëpp xool ko waaye mënu ma woon instant yooyu comme que ñii ku nekk nga ne ñi daw jëm fii ku nekk nga ne Tegtal yu bari.
Maa mën, maa mën. Maa mën, waaw.
Ma teey, ma teey mais bu dee ma xam ne man daal li ma gis. Moo war a liggéey am fa ñetti fan. Mënu fexe ba liggéey si service jàmbur bi. Mun lii daal métti na waaye xaaral ma woo. Yow nga woo ma wax ñu waxtaan rek ma ne paa bi ne ma kon kay amul seet. Si laa woo sama rakk bi ñu woo oto rek. Def facilement rek. Amul xaar nan la.
Dëgg la.
Moom indi.
Dëgg la.
Waaye wax dëgg Yàlla. Ah, bi ñu fi ñëwee de, bi ñu ñëwee si yoon bi. Loolu nga wax ñu.
Lu may su ma ko laalee sama bonxoosu. Di ma dóor ak lu nekk mu def ma ko. Mu leen di yeew. Waaye tam ne li ñu gis nii. Wax dëgg Yàlla. Lii moom weddi gis.
Weddi gis, waaw, weddi gis bokk si.
Voilà, wax dëgg Yàlla. Lii. Gis bopp. Waaw.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Moom. Kenn man daal dama déggoon rek si émission ma ñëw ma tànn saa gis na. Gis naa lii.
Dëgg la.
Kenn werantewul ni lii moom. Lu am la.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga du dagguma la, mais da nga ma woo te ma ñoom xam naa leen. Boobu fekk na am na lu ma jàppoon tey suba, am na ku fi nekkoon. Ku ma xawoon a kii tuuti. Léegi nag comme man aussi damay rappeler numéro yi, ma rappelé la bi ma la rappelé si nga expliqué ni ma moom daal pratiquement six personnes sax bu ñu fi nekkee day nekk. Waaw, duñ ko mën a dara. Bon, ak aussi tamit lu ma frappé, da nga ni ma bi waxtaanee maa yow ba jubóo, ma ne la indi ko, da nga ni ma kii nee na bu ñu ko dugalee ci oto day daaneel oto bi.
Voilà.
May la nag xaaral ma expliqué la, da leen di nax. Mais si naxam boobu mën na tiital sax ab gaynde bu ko xamul da ngay tiit parce que yéen da ngeen gis si kër gi nii kii nekkatul moom.
Voilà.
Lu mu la wax rek da ngay jàpp ni loolu la.
Am na suñu benn rakk bu nekk foofu dafa nekk yow boo duggee suñu da ngay dee. Booy bi tànk bi métti nangu dugg oto.
Gis nga tànk boobu di métti nag moom mën na ko def.
Moo ko def.
Waaw, si mën na ko def, waaw, tànk boobu di métti noonu mën na ko def.
Moo ko doon kii.
Mais du man mënul, comme li ma la wax rek, mënul dugg ngeen dugg si oto mu daaneel oto bi, loolu moom mënu ko. Beneen bi aussi tamit mooy bi ngay indi, gis nga dañ koy yeew.
Waaw.
Waaw, vidéo bi dafa rëcc nag.
Mu ngi yow.
Vidéo bi dafa rëcc sama Jëlal buum bi.
ma nga yëkkati buum baa ngi.
Waaw, ñaari buum yaa ngi noonu. Xam nga problème bi mooy Problème mooy vidéo bi dafa rëcc parce que ki ma ko enregistré loolu xaw man maa déclenché vidéo bi, xaw ma vidéo bi dañoo pare vidéo bi.
tànk yi ak loxo yi. Yeew loxo yi yeew.
Muy noonu, dañ koy yeew.
Teew dafa doon bëgg.
Waaw, mais bi mu duggee ci kër gi, bi ma ko approché, dafa ni tekk parce que comme li nga wax, ñoom xam nañ fajkat ak ku dul fajkat. Dafa ni tekk, xam nañu ku mën a lakk, ku mën a rey, ku mën a génne, yooyu yëpp ñoom xam nañ ko, maîtriser nañ ko. Jinne ji bu ne la jàkk xool la si bët nga xool ko, comprendre na lépp. Def naa ko benn bis, benn femme boo xam dañ ni suba lañ koy mayee, ci guddi gi mu déclenché, kenn mënu ko jàpp te suba lañ koy maye laa ba dafa préparé nañ lépp ba pare. Waa kër gi dèjà sax nangu ñoo bàyyi maye gi. Dem naa ci kër gi, man ma jaaxle, ma ne waaye yéen léegi ki ngeen di waaj a maye dafa feebar. Ñu non ñun kay lu ndaw jigéen ñi mën naa wàññi bàyyiwul maye bi. Ñu ngi ci boisson beeg affaire di préparé ba na ma fay jógee. Femme bi dañ koo tëj guddi gi yëpp muy lëmbe, nelawul ak bët. Gis nga fi ñu ko tëj, mu naan man Jean Michel rek moo mën a dugg ci néeg bi, xaw ma Jean Michel loolu xaw ma. Ba may essayé si kii bi, man leen wax leen ko Jean Michel egsi na. Ñu ne ma yii kii, man leen tëjji leen bunt bi, ñu tëjee bunt bi. Parce que bokk na si ñi ma njëkk a di génnee. Bu ma dugg ci bunt bi rek, ba mu ne tell jàkkaarloog man rek dali nii, da wàccee bopp bi, muy arrière di arrière ba ci lal bi, ma ne ko dama toog, mu toog, ñu xam nag ni am na lu xew. Mais kii aussi c'est la même chose. Gis nga jinne dafa nekkul affaire caaxaan. Jinne Na la Yàlla Na la Yàlla mi nga xamante ni dara tewu ko may bu ko dem jéggaani, bu ko dem jàngi.
Moo tax kay ma ne. metti rek. Wallaay Yàlla.
Ci man ni may waxee, man na ko dem jéggaani. Am na ñoo xam dañ may oo ni ma ndax doo ma jàngal nuñ koy kiyee, man sax sëriñ laa, mais doo ma jox ay secret. Man leen joxuma dara parce que man kenn man doo ma ci kenn mu jox ma ko.
Yàlla.
Yàlla moo mën loolu, keneen mënu ko. Du ma ci dugal kenn te encore risque bi ci nekk, man du ma ci dugal doomu adama, doomu jàmbur, naan la léeg léeg lii nga dugg ci am ci problème.
Sëñ Bamba.
Dafa am lu garaaw lu ci nekk loo xamante ni du fii. Jinne dina la seet si avant ki mu solo di ñëw, jinne dina la seet si après. Ça dépend. Ça dépend nu muy demee, mais lu nekk xaj na si. Waaw, léegi nag mu nekk lu nga xamante ni nag tey jii booy boobu moo fi dégg sànq te man maa ko wax sama responsabilité mooy kii wax am na 600 000 jinne. Man su may tudd rek damay wax man maa sama responsabilité. Gis nga kooku dina sotti ndox, gis naa ko mu sotti ndox jinne ji kii, yow mi boo sottee ndox jinne muy yëngatu.
Waaw, buñ ko sotti ndox lay tëb.
Ma ne kooku moom nekkul lu ma xam wala dara, moom si boppam koo jël ndox sotti ko ko, sotti ko ko, laaj benn nga sotti ko ko, laaj beneen sotti ko ko, mais day pëti pëti, loolu du dara. Noonu lay def de. Man li may seetaan yëpp loolu la, parce que man dama dañ kumpa, soxla ma ko ci dara, parce que man nekkul kii yëpp laa soxla, mais damay découvrir ba xam ne ma dégg dëgg la am du dëgg, dara du si dëgg. Sotti ndox bi du dara laa la wax. Boo sottee ndox jinne kii bu ci jamono ji mu kii yéen bu ñu la ko téye ba sotti ndox, mais jotewul dara ak affaire génne. Damaa xaw a soj tuuti, tu vois. Léegi mu des beneen affaire, am na beneen affaire bu muy bërëf, bu demee ba ci cat gi day wut cuuraay daal di ak mbàjj mu rëy. Mbàjj moom kuñ ko kii soo sax nga dee foofu. Mbàjj moo la koy kii def cuuraay, bu ko defee waaw waaw waaw, maa ngi xam, maa ngi def nii, maa ngi def nii, mais loolu génnewul jinne de.
Jinne loolu génnewu ko sama sangara ki ngay da ngay rey booy bi rek. Jinne loolu génnewu ko.
Dañ koy daj di ko sol te teew bu nu bàyyi rek mu
Non, loolu génnewul jinne, loolu affaire kii. Jinne dafa am leneen lu muy yëg loo xamante ni leer na ko ni lii.
Tàng.
C'est intérêt loolu, lii dafa leer na ko ni lii beneen affaire la. Waaw, ba pare encore yow nga am noonu mel nu nga xamante ni moom leer na ko ni lii ma tiim nii beneen affaire la. Mu waaj nag balaa ngay pare mu daw. Comprendre nga? Moom benn étape maîtriser wu ko booy boobu. C'est des étapes. Benn maîtriser wu ko moo tax man seetaan naa quatre vidéos laa, quatre vidéos moom. Billahi lazi la ilaha illa huwa, gisuma benn génn. Te bu ma gisoon dinaa ko wax. Bu ma gisoon dara génn dinaa ko wax. Yooyu ay kàcc la rek ak ay dóor.
Naxaa dóor dóor.
Naxaate fii ñëw di bàkku di def ay kii yaa jinne du loolu de. Jinne du loolu. Donc na nekk si ay dóoram yooyu rek. Mais daal sant Yàlla.
Sant bu baax kay.
Parce que tey jii nit mënul dara. Yàlla rek moo mën. Yal na Yàlla def mu jóge fii wér abadan. Ci wér gi nekk wér gu sax. Yal na ko Yàlla def barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jinne dafa soxor. 3 ans la ko dugg ba 19 ans. 3 ans ba 19 ans. Jinne yi dañoo ëpp nit ñi ëpp bu doy waar moo xamante ni à l'âge de à bas âge ñoom dañuy jéem a xool nuy jéem a introduire si yow.
Ci la topp.
Waaw, te loolu nit ñi nañ koy seetlu. Xale bu yaram bi tàng ñuy sol Efferalgan suba ngoon, yaa ngi dégg, yaram bi di tàng, dañ def attention. Lu bëri jinne la, ci yooyu lay jaar. Jinne procédure am nekkul day ñëw ni ca wax. Non, day ñëw fil xale bi mu daanu, tànk bi xaw a ëpp bi xaw a métti tuuti, jàll na. Xale bi yaram bi tàng suba ak ngoon, ñuy def nii chaque jour muy tàng, mu ngi si biir di installé wu nag di toog. Parce que loolu tubaab bi wax un non-soi, lu bokkul si yow bu duggee rek sa physiologie day commencé di changer. Moo tax nag sa yaram bi di commencé di tàng. Waaw, tu vois, yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ni ñoom c'est des procédures yoo xamante ni dañ koy commencé ci bi nga nekk xale. Xam nga moom jël na temps te pourtant nag wax na lu am solo, nee na mu ngi koy doog a daaneel, ce qui veut dire que dafa dugg ci moom ba installé wu rek di ko xaar pour mu nekk mag. Léegi nag diggante boobu mu ngi dem si ñeneen ñeneen jàpp leen comme seeni kii, seeni far, kii ay faram. Te encore nee na dafa gis texte bi. Li gën a garaaw, nee na dafa gis texte bi, moom am na lu muy xool lu tax mu dugg ci moom. Comprendre? Donc yàlla na ko Yàlla yemale foofu ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sant
Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Bu baax. Jërëjëf waay.
Léegi xaaral ñu dem si biir, ma defaraale ko kii bi quoi, ma defaraale ko.
Jërëjëf waa Rési Baye Massamba Diop, docteur Wade Petit Sow, soxna May Diop, gërëm nañ leen bu baax a baax. Aliou Dieye, kon ñii leen ko waxal dëgg rek mu am solo. Yàlla na Yàlla xiir ci dëgg bu baax a baax a baax a baax. Kontaan nañ bu baax a baax. Aliou Dieye, lii moom ñii sant nañ la, gërëm la de. Lii daal na ngay dem ak képp kuy say patient.
Waaw, xam nga ñun li ma leen di wax rek, ñoom su ma leen oowee de par mon propre téléphone, ma woo leen, ñu xaw a jaaxle, ma ne non, yow taxaw mooy ma lay oo, sama borom moo tax. Parce que engagement la. Tey jii man bu ñu seqee mbir rek maag yow, surtout lu toll noonu, surtout nga feebar encore, engagement la. Moo tax aussi tamit boo paree nit ñi dañ lay gërëm fu nekk. Am na ko ñu nga xamante ni dañ ma wax ni ma xoolal tey bi ma jullee jóge ma ci der bi, parce que gis nga teggil nit fitna. Te feebar moo raw fitna. Bi ma jullee pare jóge ma ci der bi, dama lay ñaanal di ñaanal ba yaa ngi wax amin, ma ne si maa ngi wax amin, amin moom mën naa ko wax, dama koy wax bu baax a baax. Mais c'est pour dire rek ni nit ñi quand même boo leen fajee quand même dañ lay yore lu bare, dañuy jàpp ni yow seen diggante dañ ko war a sàmm. Am na ñu si gore bu baax a baax a baax. Mais nag wax dëgg Yàlla am na beneen fànn bi ñu nga xamante ni dañ leen faj ba pare, man ni ma ko mën a tuddee mooy ñu daw ak sa xaalis.
Ñu daw ak sa xaalis.
Waaw, noonu laa ko mën a waxee daal kii sëñ Cheikh. Waaw, nañu jàppale nit ñi di kii ci dimbali leen nit ñi di dimbali. Xam nga ñuy bañ di kii quoi, parce que léeg-léeg quand même
dara ñu bañ yàqal ñeneen ñi war a dimbali daal.
Dañ leen di yàqal aussi tamit, te loolu moo am, parce que ñun aussi tamit dañuy bëgg a jàppale nit ñi, mais jàppale nit ñi si zéro tamit, loolu bu yàggee sax yow dootoo mën a te jàppale nit ñi. Waaw, loolu la quoi.
Day jafe. Mais léegi waxtu bee du dab. Léegi jaaro bi nag, sa jaaro nga résumé waatal ñu ko li mu wund ci njëriñ.
Waaw, jaaro bi nag dinaa leen jox kenn koo témoigner, koo xam gisuma ko. Def naa ñaar la sax wala ñett, mais de toute façon nañ ci jàllale benn. Waaw, jaaro bi man li ma ci wax mooy que ni en fait kenn du defal sa produit donc di ko tagg. Man à chaque fois damay teg li nit ñi di wax, te kooku man mosuma ko gis. Il est à l'étranger. Donc moom laa faj ba mu wér.
Ba mu wér.
Ma jox ko, waaw, ba mu wér, ma jox ko jaaro mu takk ko, wax ci li mu ci wax lu rëy nag la Rëy, wax ci lu rëy, waaw.
Macha
Wax ci lu rëy, mais ba léegi foofu tamit nañu def attention ci jaaro yi jox boobu aussi. Am naa ci yeneen kii, mais xam naa waxtu moo ñu Dinañ ko indi ci beneen.
Dañ ko indi beneen.
Mais daal Mais daal jaaro bi, loolu la si Yàlla def.
Ñu xool ci jaaro yi.
Yàlla na Yàlla continuer di barke.
Mais sa jaaro daal Ku rab ak jinne ak yooyu yëpp sonal rek.
Waaw.
Incha Allah mën na ci am lu kawe.
Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, ni ñu ko waxee rek, waaw.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi, waaw.
Adja Diop nuyu noonu ko, mi meer magu kan moom may woon nii di ma doy ak xéwal ko may jox. Merci, yal na Yàlla barkeel ak mu ak Abdou Khadir. Kon waxtu benn dab booy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ak gërëm.
Waaw, sant Yàlla rek. Et puis di sant fii ma toog, parce que te Cheikh, da ngay wax ni damay ñëw fii lu bare, mais man je ne viens pas n'importe où. Fii gis naa fi dëgg. Xam nga tax circulé naa tuuti, ah, circulé naa tuuti.
Circulé nga.
Temps yi circulé naa tuuti quoi.
Ah, circulé.
Temps yi circulé naa tuuti, mais wax dëgg Yàlla bokkoo ak ñoom quoi. Loolu moom dama la koy wax, bokkoo ak ñoom. Xam nga benn waaye dafa wax ni ma vie Cheikh yi dafa tuuti. Ma ne ko attention, man maa ngi fay waaj bëri ay tànk. Mais vie yi fekk moom def naa ak moom émission. Yóbbul na ma 10 fois plus que ce vie. Mais say nit ñi du nit, non, bokkul, ça fait deux.
Secret bi.
Loolu beneen bi tamit mooy moom ñemewul tijji commentaire yi. Ñi fay jaar ñëpp ñëpp ñëpp, ñi ma gis ñi fay jaar, bu ñu tijji woon commentaire yi du baax.
Du baax.
Te fii nag wax dëgg Yàlla dañuy tijji commentaire yi. Man lu nit wax si man, man ñeme naa.
Jéem dëgg
Man lu nit wax ci man, na ko envoyé.
Jégg.
Bu ko envoyé, moom mu envoyé ma ko, ñu seet mbir mi.
Jégg mi noonu.
Lu nit wax ci man, na ko envoyé rek.
Jeex na.
Ñaari yoon la ko defagum, mais defe naa ñaari yëpp sottiwul, sottiwul. Ñaari yoon lañ ko envoyé gum dara, mais ñaari benn sottiwul.
Billaay benn Leen daal laa leen waxal moom mooy Tektal TV fii tuuti na, xaw ma tuutiwul, xëy na ay jinne seetaan, mais ñi seetaan moom yabuñu ne de.
Voilà, loolu moo ci nekk quoi. Bokkul sax.
Tektal TV rek dofuñu, du sëriñ bu ne fi toog de. Am na ñu fi doon toog pour nga boo leen joxee milliard duñ ñëw toogaat fi, ndax buñ fi toogee dañuy gën a yàqule, ndax dëgg gi fi nekk la. Dëgg gi moom ku naqar yi ñun soxlawuñu ay bës ak comédien ak ay nangam. Bu dee ñun wër nañ àddina fu mu mën di doon laa la wax. Tektal TV barke bu ci suñu borom def ak waa diaspora bi ni ñuy suivre, duñ mas a ànd ak sëriñ bu leen di nax, duñ mas a ànd ak kuy tegi dil, duñ mas a ànd ak complice ci yu mel noonu. Même sëriñ si tamit, yéen ñépp dañ leen di jàppee, képp ku nekk ci dëgg da ngay mel ne sama xarit nga, ku wàcc dëgg nag di nga mel ne sama noon nga. Waaw, léegi moom ngeen bàyyi xel bu baax, amul sëriñ bu ma fi nekkal, amul ku may xañi point, amul ku may yokk point. Dëgg laa teg, ku ko mën ñu ànd ci, ku ko mënu nag nga dem ñu dem. Jàmm ak salaam rek. Ah, ngeen bàyyi xel bu baax a baax, Tektal TV télé yemu ko fii. Barke Rasulullah.
Jërëjëf.
Xewal dëkk loraa nga dakk, gërëmal ñëpp ah.
Jërëjëf, waaw, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Yàlla na Yàlla def fi barke, yëkkati ko mu jëm ci kaw.
Macha Allah.
Barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Ku jàpp ne fii dafa tuuti, ah, jinne seetaan, xam naa dafa am waa YouTube dafa am benn partenariat buñ si signé ñun ak ñoom. Bu leen ñu affiché li di gis ñëpp, mais retour bi ah ca terrain ba la.
Xam nga c'est Cheikh. Une seconde. Xam nga tey jii loolu ñuy def ba vie bare, boo ko defoon vie bare, mooy jël benn kii jox ko contenu bo kii bu nga xamante ni forme bu nga xamante ni dans le fond amu ko.
Non.
Titré ko quoi.
Naturel.
Waaw, nga xam da ngay bëgg immédiatement tijji kii bi, mais est-ce que du immédiatement boobu rek moo la fa yóbbu? Mais yow faju yóbbu la fa, dara yóbbu fa. Man loolu laa yaakaar, loolu moo tax vie bari.
Jeex na.
Loolu dong la quoi.
Ngeen bàyyi ko xel, numéro Aliou Dieye 77 263 88 48, 77 263 88 48, beneen bi 76 171 74 77, 76 171 74 77. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh, nga diis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla nga xam tëlewul dara, taman na lépp. Di jaajëfal sunu wujj yi nga xam ne doon mel ne ñun nag, pour ñu def ak kenn émission il faut ñu ne non, Tektal vie yi bëriwul de, Tektal nangam na seen bu ndaw la, ñun am na lii ci abonné, léegi ñu am sax 1 million ay nangam, yooyu yëpp sur le terrain. Ku ne xam na yaay kan. Tektal TV gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, Mami Danfa France, Sayer Fall Espagne, Ebou Dieye Espagne, ma Ñaaña Dia Allemagne, Fatou Diop Amérique. Gërëm nañ ñëpp bu baax a baax a baax a baax. Docteur Wade ci caméra bi, équipe technique bi, Mohamed docteur Wade nekk ci, Bama Samba Diop nekk ci équipe technique bi, Petit Sow nekk ci, Gaw Sow, Soxna May Diop ci réalisation bi. Tektal TV télé tollu ko fii, xewal dikk loraange dakk. Gërëm nañ Malick Jité Grèce ak ñëpp ah. Jaajëf Aliou Dieye, yàlla na Yàlla barkeel xam.
Jërëjëf, amiin yaa rabbal aalamiin.